Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu aq te di leen bal aq, di ñaan sun boroom subhaanahu wa taala mu boole na ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barkeb Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, ñi ngi fii ci Poroxaan ci màggal gi, kem niñ leen ko diggee woon rek, fas yéene andi ay plateau yoo xam ne nii day aju ci dëkk bi, aju itam ci ki nga xam ne nii moom lañ fi fekk si, muy soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Tey jii nag ñu ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Bousso al imam, nga xam ne mooy imaamu al masjid fi Poroxaan. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan wu aju ci dëkk bi, waaye tam aju itam ci ki nga xam ne ni moom lañ denc fii ba tax nit ñëpp ñëw dëdmal si ko di ko siyaare si. Kon Serigne Cheikh, ci micro Al Azhar Touba, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaar, di la jox kàddu gi nga nuyoo ak mbokki taalibe yi, ñu doog a ñëw ci tomb yi nga xam ne waajaloon nañ ko mu jëm ci loolu. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa taabiin. Yéen mboolem bokki jullit yi ñuy déglu fu ngeen ma nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa taabiin. Yéen mboolem mbokki jullit yi ñuy déglu wala ngeen duñu seetaan fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel itam ci xew-xew bu mag bi nga xam ne moom la ñuy dugg, muy màggalu Poroxaan. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala lu ñu ci def ci ay jaamu, Yàlla nangul ñu ko ci baaxuk borom bis bi. Ñu ngi leen di delloo ab nuyoo yéen itam, Cheikh Mouhamadul Amin, yaag ñi nga àndal ñëpp, di leen ñaanal itam Yàlla defal leen tawfiq ci liggéey bi ngeen nekk, te muy liggéey bu rëy boo xam ne yéen a ngi koy liggéeyal islaam te dara génnu ci yàkkali diine ji ak tasaare ko ba mu àgg fi mu war a àgg fépp ci anam gu sell, te lépp itam dëppoo ak li nga xam ne mooy bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa akum njàngaleem. Kon nag ñu ngi ñaar suñ borom kàttanal leen te musal leen ci ndog yëpp, ginnaaw bi ñu leen delloo ab nuyoo akum siyaar, di rafetlu itam seen teewaay ci dëkk bu sell bi.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Tomb bu njëkk bi ñu bëggoon a laaj rek mooy bis bi nga xam ne nii mooy bisub màggalu Poroxaan, ay millions ngi nit jógee fu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mi jëm si fii. Ndax mën nga ñoo wax sabab bi, waxaale ñu itam njariñ li nga xam ne nii moom la am, muy njariñul biir waaye itam njariñul biti, njariñul li nga xam ne nii doomu aadama mën na ko cee amee ci àdduna, waaye itam mën na koo amee ci àllaaxira.
Laaj bi nga wax laaj bu am solo la, bu yaatu. Xanaa li ma ci lu ma sama xel may ma teewlu ko rek, loolu laa cay mën a tontu. Waaye laaj la boo xam ne lu ci nit tontu tontu, defe naa dana des dara. Màggal gi daal fàttaliku Maam Jaara la, te fàttaliku Maam Jaara buñ koy def mooy dañuy daje rek ngir nafaraat jikko yu sell yi nga xam ne Ci la doon dund, te yépp di jikkoy lislaam yu ñu gërëm, ndax jullit yi mën a bàyyiwaat xel seen diine, mën a roy ci soxna su sell soosu, ndax ñu mën a am lu ñu yóbbaloo ci seen àdduna ak seen àllaaxira. Muy màggal goo xam ne gi itam Cheikh Mouhamadul Bachir moom Xaadimu Rasul moo ko tàmbali woon, te tàmbali woon ko itam ci atum 1952, nga xam ne ren ñu ngi ci 63e édition bi, ci la ñuy bëgg a dugg nii. Li taxoon mu def ko itam mooy dëkk bi gën a dund, murid yi itam ak jullit yëpp gën a bàyyiwaat xel soxna si, gën koo jox gëdd gim yellool, ndax murid yi moom Sëriñ Tuubaa mooy seen yaakaar. Fu daraam nekk rek seen yitte danañ fa jëm, lu mu yittewoo itam danañ ko yittewoo. Te kenn ku nekk xam nga ne sëriñ bi ci boppam moo daan yableel boppam fii ci dëkk bi. Ziyaaraat yi fi nit ñi def yépp ci moom la tàmbalee, moo fi daan yable ci ak nekkam. Taalibe yu mag yi ñu daan ñëw di siyaara si soxna si, di leen wax ay tolluwaayam yu rëy ci lislaam ak may yi nga xam ne moom la ko suñu borom may, ba tax ñoom ñëpp ñu am xemmemteef ci barab bi, am cofeel gu tar ci soxna si. Loolee nag bi barab bi doxee ba nekk ci loxoy Cheikh Mouhamadul Bachir, moom itam ku teewal sëriñ bi ci barab war ngaa dundal barab boobu ci lislaam. Loolu moo taxoon mu sosoon fi màggal gi ngir murit yépp man fee ñëw di fi daje at mu jot, di gën a bàyyiwaat xel soxna si, gën a bàyyiwaat barab bi, ndax soxna si ak barab bi lu ci ne ñor na Sëriñ Tuuba. Bu ñu fi yàggee daje fokk rek ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ki fi tëdd itam buñ ñëwee itam mën a nafaraat ay jikkoom ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, man fee jaamu Yàlla bu baax a baax a baax, ndax màggal gi doonu lul jaamu Yàlla, te jaamu gi itam lépp day tegu ci sunna. Lépp lu Yàlla gërëm dal moom lañ fiy woote, moom lañ fi bëgg a def, moom lañ fiy digle itam. Lépp lu Yàlla gërëmul it sëriñ bi bëggut mu jege fi, ndax daray sëriñ bi génnut lislaam. Kon nag daje bi lépp ndajem lislaam rek moom la. Dañ fiy jàng alquranul karim, di fi jàng xasaayid yi Cheikh Ahmadou Bamba yi, di fi def ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ay jéggalu ak lépp lu baax rek, ak ay bernde. Te loolu lépp kenn ku ne xam nga ne lislaam moo ko santaane. Ndaje bi it bu ñu fi dajee day mel ne màggalu Tuubaa rek. Jullit yi bu ñu fi dajee seenub xamante dana gën a mën a yaatu, mënees na fee jokk ak bokk, te muy loo xam ne lii itam jamono léegi xat na ba kenn ku ne la nga ca war a taxawee defatoo ko. Waaye boo fi dikkee ku ne da nga fi dajeek moom sa mbokk mu ne da nga def loo xam ne itam lislaam moo la ko sant, muy jokk ak bokk. Da nga fi mën a itam am xamanteeg itam say bokki jullit, gën a yëg itam doole ji nga xam ne moom la lislaam moom, waaye yëg itam doole ji nga xam ne moom la yoonu murit am. Te itam kenn ku ne xam nga ne jullit yu dajeendoo ci benn barab, bokk pas-pas, bokk yéene, di sàkku dara ci seen borom, yaakaar nañ ne foofa lay gën a jàppandee daal. Waaw, loolu moom bokk na ci njariñ yi nga xam ne njariñ yi àdduna la ak njariñ àllaaxira la itam. Ndax ci wàllu àdduna itam ay nit fu ñu daje rek xamante dana am, bu ñu xamante itam lu ne xamante ba mën na koo jur, mën nañoo jariñante.
Wàllu yokkute itam ci wàllu koom-koom, kenn ku ne da nga indi li nga am man koo weccoo ak sa moroom. Kenn ku ne daal ci fànn ga nga féete, boo fi jógee da nga fi mën a jëlee loo xam ne lii da nga ci dana mën a da nga ci mën a dimbandikoo bu baax a baax a baax ci at mi, ci wàll gu mu mën a doon daal. Bu dee ku yittewoo xam-xam la itam, dana fi dajeek borom xam-xam yi, mën a jariñu ci ñoom. Kilifa yi nga xam ne itam daf leen a waroon di seeti waxtu wu ne, di leen nemmiku, di leen ziyaare, di jéem a roy ci ñoom, moom itam Yàlla dana ko may, dana mën a am occasion boo xam ne bi dana mën a dajeek ñoom ci benn barab, ñoom ñëpp ñu teewandoo fa, mu yeesal seen cofeelam ci ñoom, man leen siyaare, man leen nemmiku, ñoom itam ñu mën a joxewaat ñoom itam seeni ndénkaan yi nga xam ne dara du ci génn lislaam, yeesalaat taalibe yi, wanaat leen itam luy lislaam, jàngalaat leen seen diina, gën leen a digal ñu gën a mën a booloo ngir ñu gën a mën a jariñ lislaam, waaye mën a jariñ seen bopp itam, ndax dajaloo gi ci lañ mën a jariñ defale lislaam lu am njariñ, ci lañ mën a defale seen bopp itam lu leen amal njariñ. Te dajaloo gi itam yokkute lay doon ci dëkk bi, ndax waxtu ne gis nañ ne kër yi lépp mi ngi dolli ko. Dëkkub àll su ndaw la fi kilifa yi fekkoon, waaye tey gis nañ ne ay junniy kër la. Lépp loo xam ne itam war naa am ci barab ngir doomu aadama man faa dund dund gu sell, loolu tey Yàlla def na lu bari am na ci dëkk bi. Ay fajukaay am na fi, ay jàngukaay am na fi yu ndawe ak yu magee, ay jumaa yu ñuy jullee am na fi, ay jàkka itam am na fi, ay marché am na fi, ay forage am na fi, ay tëli am na fi, ndox mi am na fi, courant bi am na fi, téléphone bi am na fi. Te loolu daanaka fu ko nit amee rek dana fa mën nekk, man faa dund dund gu teey, dund gu sell, boo xam ne dana fa mën a jariñ boppam, waaye dana fa mën a rawale itam diineem ak ngorom, waaw, pas-pasam dal. Loolu ci njariñ yi nga xam ne gis nañ ne ci nit ki mën na koo jariñoo ci àdduna, mën koo jariñoo ci àllaaxiram. Daje bi daal am na solo, ndax li ma waxoon rek, jokkoo ak bokk léegi yombatul. Màggal yi ak yooyu doon bu amee sax ay luñ ci taamu wut, defe naa liñ ci taamu moo gën a bari daal. Waaw, ndax mën a nemmikuwaat say kilifa, jotaat seeni ndigal. Loolu defe naa ku aju ci nit ku ne rek war nga at mu jot nga nemmiku ko, siyaare ji ko, war a jëlaat ci moom itam ay ndigal, mu yeesalaat la, tegaat la ci yoon wi. Boo jàddee mu jubbanti la, boo matee dolli itam ñu dolli la, boo matee dëgëral ca la nga nekkoon itam ñu dëgëral la. Loolu itam defe naa ne lu am njariñ la. Daje gi mu fi dajeeg nit ñi itam, bokk yi mën a jokk seenu bokk, kumpa yi doxoon seen diggante mën a teggi ko, loolu itam defe naa lu am solo la. Ñetteel bi itam, njariñ li nga xam ne moom ngay rëbb ci sa àdduna itam, Yàlla mën naa def nga daje feek moom, ndax looy jëfandikoo rek ci wàlluk jaay ak jënd wala yeneen kii, boo fi dikkee da nga gis koo mën a weccool loola, mu doon njariñ loo xam day dellu ci yéen ñëpp. Kon njariñ la loo am loo xam ne li am na solo ci réew mi lool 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 sax. Waaw, maanaam daal xaj na njariñ li àggagut ci ak yaatuwaayu koom mi àggagut ci màggalu Tuubaa ni muy dugale ci réew mi, waaye moom itam mi ngi ci yoon woowu, ci yoon woowu la nekk. Waaw, incha Allah ay at ci kanam li màggalu Tuubaa di dugal ci réew mi rek loolu lay dugal ci réew mi moom itam. Njariñ li màggalu Tuubaa amal réew mi itam moom la màggal gii di amal réew mi. Kon nag jàpp naa ne daje bi am na njariñ ci ñaari wàll yooyu yëpp, waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci leeral gu am solo googu, xam ne leeral nga ñu bu baax li sabab màggal gi, waaye leeral nga ñu itam njariñ yi nga xam ne nii am na ko ci àdduna ak ci àllaaxira, muy lu am solo. Question bi ñu ciy tegaat rek moo di ki nga xam ne nii moo tax ñu ñëw fii, muy Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, ndax man nga ñoo wax moom sababu li tax mu ñëw fii ci dëkk bi ba tax tey ñu dikk di ko siyaare si?
Soxna su tedd si ñuy wax Soxna Maam Jaaratullaahi Mariama, li ko andi woon ci barab bi mooy dafay àndoon ak kilifa gi nga xam ne moom la ko suñ borom booleeloon, ñu dénkoon ko muy Sëriñ Mbàkke Mor. Jamono yi nga xam ne al imaam Maba radiyallahu anhu Jihaatkat bu mag boobee mi ngi jihaat, bëgg itam am doole joo xam ne jii dana ko mën a jàmmaarloo ak nooni lislaam yi. Dafa demoon Bawal ak Kajoor ak Njaambur ak Jolof ak fu ne, dajale fa jullit ya, ñaan jullit ya ñu ñëw ànd ak moom, ñu dajaloo si fii ngir gën a mën a am kàttan goo xam ne gii danañ gën a mën a jàmmaarloo ak nooni lislaam yi. Bi nga xamee ne nag dem na ci Maam Balla Aïssa, fekk mu doon mag, toll ci 90 at, mu am ngàntul ñëw, mu boole kook doomam Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali. Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ñëw fi ànd ak Sëriñ Mbusoobe ak Cheikh Ahmadul Muxtaar Ñang, Sëriñ Afiya ak Cheikh Samba Tukulóor Ka ak bokk yu demee na ñoom. Ñoom ñoo ñëwoon wuyu si woote Maba ngir itam lislaam rek. Waaw, ngir ci lislaam lañ leen woowoon. Te ñoom it lislaam jaraloon nañ leen loon leen lu ne. Ndax fu ñu mën a nekk rek moom lañ doon dund, moo leen bàyyi woon itam fañ ne. Lislaam jaraloon na leen lépp daal, jaraloon na leen lépp. Loolu moo taxoon ñu ñëw wuy si biñ leen wooyee ci lislaam ak doole lislaam ak dëgëral ko ak jàmmaarloog noonu lislaam yi. Ñoom itam ginnaaw lislaam leen, lislaam la moom la ñuy dund te mu doon lu dëggu ci ñoom. Moo taxoon ñu ñëw wuyu si nag woote boobu ñoom itam ngir participer si ci guerre boobu nga xam ne Maba doon na ko guerre ak noonu lislaam yi. Loolu mooy sabab bi nga xam ne moo leen fi andi woon. Bi nga xamee ne ñëw nañ nag ci Saalum ci jam boor yi 1864 jëm 1865, 1864 wala 1865, ndax Maba jihaad bi mi ngi tàmbali 1860, 1861. Waaye booba fii rek la yemoon, fii ci Badibu. Badibu mooy li tàmbalee Farafeñe jëm Kerewaan, jëm Kër Paate, mooy frontière u Gàmbi bii. Waaw, daanaka foofu rek la yemoon. Boori 1862 nag la ñëw ba dugg biir Saalum. 1864 ci la Lat Joor ñoom ñëw participer si. Maam Mor Anta Sali ñoom itam seenu ñëw sorewut ak ñëw Lat Joor ñoom. Lat Joor 1864 la ñëw ci Maba. Ñoom itam 1864 wala 1865 lañ ñëw. Diir bi ñu fi am gàtt na, ndax ci 3 at lañ koy natt. Te Maam Jaara sax moom fi 3 at yi, ndax 1866 la génn àdduna. Maba génn àdduna 1867, te ginnaaw Maba lañ dellu. Te kon amu fi 3 at. Am na ñu wax sax ne ay weer la fi am. Am na ñu wax ne moom ay weer la fi am. Waaw, waaye loolu moo doon sabab si nga xam ne moo leen fi andi woon. Bi nga xamee ne ñëw nañ itam, ab sëriñ moom mënta nekk ci ab teeru, ndax foofa luy kooj diineem dafay nekk ñaare. Dañ daan taamu waxtu ne fu ñuy mën a wéete ngir gën a mën a yar seeni njaboot yarub lislaam, gën a mën a dunde lu lew, seeni bët itam bañ a tegu ci lu mu wërta tegu. Loolu moo tax dañ daan taamu itam xaw a génn taax ya, ñëw ci foo xam ne fi dana dogu, ñu mën faa wéet, mën faa yar seeni njaboot, waaye man faa fàggu itam lu lew lu ñuy dunde. Ndax ab jullit itam lu lew la war a mën a dunde. Waaw, loolu moo doon sababu biñ ñëwee nag ñoom it kilifa yi kenn ku ne am nga foo dëkkoon. Waaye Maam Mor Anta Sali moom fii la ñëwoon Poroxaan, dëkk fi, nekk fi ak njabootam. Am na yeneen kilifa it yoo xam ne dëkkoon nañ fi sax. Dëkk yi ko wër itam am na yeneen kilifa yoo xam ne itam foofa lañ sañcoon. Si am na ñuy wax sax ne Sëñ Bousso bi dëkk na fii, dëkk na Paoskoto, dëkk na fi barab yu bari ci Saalum ba ci Naawel gële nga xam ne fi la mujj dëkk. Maam Mor Anta Sali nag moom ak mooy ki nga xam ne moo gënoon a dëkke fii. Waaw, am na yeneen kilifa yoo xam ne léeg-léeg nga dégg ñu ne ñu tudd leen ne ñoom dëkkoon nañ fi. Dëkk gi mu fi dëkkoon nag 3 at yooyu ñuy wax ne moom la fi def, fii la féete woon. Dañoo wax ne sax bu fekkee ne ñoom dañ daan def bu alxames lañ daan dem Ñooro wala altine. Am na ci bis bu ñu wax ne moom lañ daan dem Ñooro. Ñoom kilifa yi diine yi fi daje, buñ demee foofa la fa nekk ci lu ñu war a leeral ci diine ñu leeral ko jullit ñi. Lu ñu war a àtte itam ñu àtte ko. Lu ñu fa war a àtte, àtte bi lislaam itam ñu àtte ko. Loolu itam Maba biñ fi dajee ci ni ko Sëñ Basiru waxee ci téereem bi, Daf leen a laaj ne leen na ngeen tànn ci seen biir ku leen doy, koo xam ne dana yelloo yor seen mbir. Waaw, te itam sarti ubbee daje ci moom. Ñoom ñëpp seenu tànn daje ci Sëriñ Bousso radiyallahu anhu, ñu jiital ko ci seen kanam. Maba itam ànd ca loola. Nga xam ne booba biñ fi dajee dafa mel ne moom moo jiite woon, moo doon nekk ci seen kanam ñoom kilifa yooyu. Xam nga li siiw sax ñu bari dañ naan Maam Mor Anta Sali xaadi la woon fii ci Maba. Te loolu safaan bi moo nekkoon. Sëriñ la woon bu yoroon daaram bu sel, doon jàngale, doon dem nag di ànd ak kilifa yi mu fi nekkaloon. Lañ war a taxawee ci diine yi ci foofa ci pays ba. Su jotee ñu dem taxawee ji ko fa delluwaat. Waaye Maam Mor Anta Sali ku ne xam na ne ci Lat Joor la nekke woon xaadi. Mook Lat Joor fii lañ amee ay relation yu baax. Ba Lat Joor xemmeem ko ndax qualité yi mu gis ci moom ak xam-xam yi mu gis ci moom. Mu xam ne mën na koo jàppale fële. Mu campagne ko nag ba ginnaaw Maba mu yóbbaale ko Kajoor, def ko fa xaadi. Waaye fii moom noonu la tëddee woon, ay nit, ay kilifa yi diine yu fi nekkoon lañ di jàngale, yor seeni daara. Nu ñu war a taxawee ci diine ji, bu jotee ñu dem Ñooro taxawee ji ko, kenn ku ne delluwaat ci, waaw. Waaye dafa mel ne itam niñ koy ni ko Sëñ Basiru waxee ci kii bi, Sëñ Bousso radiyallahu anhu moo leen jiite woon ci loolu. Waaw, ku xool téere Sëñ Basiru da nga mën a am loo mën a sukkandikoo ci loolu. Waaw, waaye li fi am lépp nag ci ay guerre, ñoom dañ ci doon participer bu baax a baax a baax. Waaw, dañ ci doon participer bu baax a baax. Waaw, loolu moo doon sabab bu ñu ñëw fii. Waaw, bi Maba génnee àdduna nag ñu delluwaat.
Ñu delluwaat.
Waaw, Maam Mor Anta Sali dem dëkki ak Lat Joor.
Dëkki ak Lat Joor.
Sëñ Bousso moom dafay desaat.
Dafay desaat.
Ginnaaw bi mu nekk naawel ba Sëriñ Tuubaa jëlee ko fa bi muy sañc Daaru Salaam, indi ko Mbakke, may ko lam fa am, dem sañc Daaru Salaam, jóge fa dem sañc Tuubaa.
Jërëjëf, leer na naññ ci question bu am solo, kii tontu lu am solo la. Dégg nañ ci rek ñoom la leen yëkkati woon rek mooy lislaam, du dara lu dul lislaam. Dégg nañ ci itam nag Sëriñ Mbusoobe moomu nga xam ne moom lañ jiitaloon. Yaakaar naa sëñ Moustapha Bachir mi nga xam ne nii itam sa maam jooju moom it mu mujjëw tànnaat la defaat la imaam. Yaakaar naa loolu tam du hasard, sëñ bi xool na ko ba xam ne lu yàlla ndax qualité ya ca daje yëpp, macha allah, na yàlla xeeb doole. Question bi ñu ciy tegaat rek moo di soxna si bi mu ñëwee fii ci Poroxaan, yàlla moom ko fi ñu denc ko fi. Yaakaar naa ne jamono yooyu xel mëntoon a dem ci ne ah danañ sax xam fiñ ko denc, ndax boobu àlle na te biñ ko fay dencee yaakaar naa def na ay at yu baree bari, lu mat lu ëpp 50 at boo tuuti kenn jaaraatu fi. Ndax mën nga ñoo wax sababu li tax ñu gisaat ko ba tey jii ñu xam barab bi ba ñëpp di fi daje si?
Li sabab ñu xam barab bi mooy ku baax ki radiyallahu anhu mooy ki ko feeñal. Ndax jamono yi ñu fiy denc soxna si bi muy génn àdduna, sëriñ bi mi ngi toll ci 13 at jëm 14 at. Waaye sëriñ bi kenn ku ne xam ne niroowut ak nit ñi. Lim doon yàlla rek ko xam. Jamono yooyu defoon na fi ay màndarga ci barabu soxna si. La muy ndawee ci saahir lépp defoon na fi ay màndarga, ay xamtu yoo xam ne biñ toogee ba jëmmi jamono moom moo fi yable wax fi barab bi toll, joxe xamtu ya, ne xamtu sàngam moo tolloo ak bopp ba, xamtu sàngam moo tolloo ak tànk ya. Déggoon naa ci sëriñ Cumbuleen mu wax ne dafa am garab gu nekkoon fii gu ñuy wax soto, xam Kajoor di ko wax xël, garab gu ñuy wax xël. Bu fekkee ne ñaari garab yi doonuñu benn itam niroo nañ dal, jege nañ. Foofu la waxoon sëñ Masamba Kanni waajuram, moom la fi sëñ Tuubaa yabaloon bi muy feeñal barab bi, jox ko ab natt, digal ko ne ko bu tàmbalee ca garab googee teg natt bi, barab sàngam dana fa gis xamtu sàngam mooy bopp ba, barab sàngam dana fa gis xamtu sàngam mooy tànk ya. Dégg naa itam ci sëñ Busu Ilimaan mu ne sëriñ bi tegoon na ci sax ne bu feeñee bu feeñee duutu réerati ba mukk. Mu mel ne la ko jiitu daanañ nattable naan fii laak faalaak yooyu.
Waaw, ci Saalum yi itam danañ dégg ku ñuy wax gaañi jale. Ku nekkoon fii ci dëkk bi la. Ay njabootam ñi ngi fi ci mag ñi. Moom mel na ne moom itam doon na gis ay leer, wax nañ ne da daan gis ak leer ci fi barab bi toll. Ba dem yëgali ko sëriñ bi. Xam naa bi mu ko yëgalee nag, am na ñuy wax sax ci ne moo feeñal barab bi. Moom gaañi moomu. Waaye yëgal ko, yëgal gi mu yëgali sëriñ bi, ak sëriñ bi yónni gi mu yónni sëriñ Massamba Kanni, loolu lépp lu mën a nekk la. Dafi doon gis ay leer ba yëgali ku baax ki. Waaye ku baax ki it moom it bi mu fi yablee nag, am nañ lu leer ci ne sëriñ Massamba Kanni la fi yabaloon, joxoon ko am natt. Xamal ko, xam la it ne bu feeñee dootu réerati, dootu réerati ba mukk. Ndax sëriñ bi dafa yittewoo woon soxna si. Ci ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, moo fi daan yabal nit ñi ñu defi siyaar si. Doon nañ ko laaj sax siyaar bi, ndax amoon nañ ci jaaxle, ndax ni siyaar bi demee woon fii am na barab yum nirool te demewu fa woon noonu. Waaye moom mu xamle ne soxna si daal da ko xamoon, doon ko liggéeyal. Te moom ku liggéeyal mu fay la. Waaw. Waaw, loolu kon dafa mel ne daal li wér daal mooy ku baax ki boppam moo feeñal barab bi. Waaw, moo ko dundal itam. Sëriñ Basiru it nag cof ci sof ci dundaluk sëriñ boobee ba barab bi agsi fii tey. Waaw, ndax xamoon na ne barab bi yittey sëriñ bi ak bëggam la. Te sëriñ bi itam yabaloon ko Saalum. Man naa mbootum yabal ma. Du ma ko xam, waaye maa ngi jort ne lii dana ci am wàll wu yaatoo yaatu.
Kon daal liñ mën a xam rek mooy Serigne Touba mooy ki nga xam ne nii moom moo feeñal barab bi. Ndax donte waxoon nañ ko ak leer it, waaye ginnaaw moo joxe fa bopp ba nekk, joxe fa tànk yi nekk, te moo fa defoon xamtu ya, te leer gi moom gis ko mënta tegtale tànk ki bopp. Kon li muy tegtale lépp mooy Sëñ Touba moom moo ko ittewoo, moo ko feeñal ngir bëgg a jariñ mbindeef yëpp.
Waaw, ñoom ñoo ñëpp sax. Loolu lépp mbir mu ne day am fu mu jaare. Ñoom nag la Yàlla baaxee mu doon fi gisug leer moom gaañi. Sëñ Massamba Kanni itam la Yàlla baaxee sëriñ bi yabal ko fi. Kenn ku ne nañ la nangul ngëneel li la suñ borom defal foofu. Ndax gis ak leer itam ci fi waajuru sëñ bi tëdd.
Dëgg la.
Ba nga yëg leer ga mu jaaxal la, mu yitteel la, ba nga dem di ko leerali sëñ bi. Loolu lu am solo la.
Lu am solo la.
Waaw, nga am tawfeex itam sëriñ bi yabal la fi. Loolu itam lu am solo la. Waaw, kon ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, lu am solo la. Loolu tawfeex ju rëy rëy la. Yàlla na ñu Yàlla fayal leen. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew mi, ba ñoo ñëwaat ci question bi ci topp, te muy question bu am solo, ngeen may ñu jàllale benn yëgle te dellusiwaat incha allah.
Allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah, maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Di sant bu baax, di leen xamal ne rek ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Bousso mi nga xam ne nii mooy imaam bi nga xam ne ni mooy imaamu Poroxaan. Ñu ñëwoon fii ci këram ànd ak moom ci waxtaane ku tedd ki nga xam ne mooy soxna Jaaratullahi Mariama Bousso.
Ak di waxtaanee lu jëm ci dëkk bu tedd bi ak màggal gi, njariñ yi ci mën a am ak li aju ci moom. Kon sëriñ bi, ñu ngi delluwaat ci question bu am solo, muy ndax waa kër Serigne Touba, maanaam doomi Serigne Touba yi, daanañ yittewoo di ñëw di siyaare si fii ci Poroxaan, di siyaare si soxna si.
Bu baax a baax a baax. Dégg nañ fi sëriñ Modou Moustapha, sëriñ Fallou, ñi fi nekk nii sax gis nañ ko fi ba tàyyi ba tàyyee tàyyi nga ni mu ko yittewoo woon dafa yéeme. Cheikh Mamadou Bassir waxi nopp. Sëriñ Saliou mi ba léegi waa dëkk bi dañuy wax yàggum daan yàgg ci dëkk bi. Waaw, Cheikh Mamadou Mourtada moom kenn waxaale wu ko. Am na ñoo xam sax dañ fi daan ñëw mu leen di digal nu ñu fi war a def. At mu jot. Sëriñ Abdou Lahad at mu jot la fi daan ñëw. Cheikh Abdoul Khadir noonu, ñoom ñëpp kenn ku ne. Sëriñ Abdou Khadir ba muy war ay fas la fi daan ñëw. Amul do soxna Fat Ja ni mu yittewoo woon fii mook soxna moom yi. Ba léegi daanaka nit kenn mënatu leen a dab sax ci seen pas-pas. Ndax ba ñuy yittewoo fii dafa metti. Dara amugu fi. Soxna Fat Ja ay mbànd gi fii ci dëkk bi yoo xam ne ba léegi Sëriñ Moustapha dafa wax ne nañ leen bàyyi ba suuf si lekk leen ngir ñu mën koo barkeeloo. Ba dëkk bi manqué ndox la ko fi andi woon. Waaye mbànd yooyu ba léegi suuf mën a gut ci ñoom dara. Te kenn xamul kañ la ñu nga xam ne rëy rëy yitte ci barab bi moo taxoon mu andi ko fi ak cofeel gu mu fi amoon. Nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko fi. Soxna moom i noonu. Ba léegi seeni njaboot loola ña ngi koy dundal. Soxna Mbenn Gaabu, soxna May. Ñëpp daal, ñëpp doomi Sëriñ Tuubaa yëpp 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 seen yitte ci barab bi mënee su ko wax sax. Sëriñ Abdou borom dër bi. Kon ñoom ñëpp dañ fi doon ñëw, Sëriñ Abdou Samat. Ñoom ñëpp waa réew mi dañ leen a xam sax far. Waaw, ñoom ñëpp.
Biñ duggee ci kër gu mag gi, gis nañ ne taax mu ci nekk, dañ appartement bu ci nekk dañ ko tuddee doomi Serigne Touba. Loolu mubaadara bu jógee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir la wala?
Sëriñ Moustapha Bachir nag, xam nga moom ku rëy pas-pas ci Sëriñ Touba la woon. Ku bëggoon itam nosub yoon wi jaar fi mu war a jaar la. Waxtu ne dafa doon sàmmonte ak respect bi nga xam ne moo am ci yoonu murit. Mën a continuer, mën a sax, mën a dëgër. Moom loolu la doon dund, loolu la gëmoon itam. Gis na ne itam barab bi kenn ku nekk comme ñoo fi wuutu njabootuk Serigne Touba gépp. Serigne Basiiru la Yàlla baaxee mu nekkal fi njabootuk Serigne Touba. Xam nañ ne itam alali Serigne Touba lañ yor. Waa kër Serigne Touba ñëpp ci lañ. Te kenn ku ne xam yëg na ne yittewoo nga barab bi te da nga fi ñëw waxtu wu ne. Ba bëggul itam nga am fi benn coono wala benn jafe-jafe. Loolu moo taxoon mu xalaat tabax kër goo xam ne gii da koy tudde kër Maam Jaara. Njabooti sëriñ bi yëpp ak bokk yëpp, kenn ku ne mu wutal la fi wàccuwaay boo xam ne bii boo fi ñëwetee ci màggal gi am foo mën a nekk. La fa war ci yow lépp ci ay teraanga mu wuutu la ci. Ngir sante ko Yàlla ci baaxe gi leen ba Yàlla baaxe ñu wuutu fi njabootu Sëriñ Tuubaa te yëg ne ñoo leen fi nekkal. Waaw, kon lépp loo xam ne moo war a dundal barab bi, wala moo ko war a jox gëdd, wala moo ko war a jox ab sag, yëgoon na ne ñoom la war. Loolu moo tax mu doon ci bay waaram ba indi fii kër gii. Muy xalaat boo xam ne bii itam xalaat bu rafet bu jekk la. Ndax booba itam gis nañ ne bi loolu amee, gis nañ ne màggal gi itam gën naa yàkkaliku, gën naa yaatu. Kenn ku ne yëg nga ne mbir mi ci nga. Kenn ku ne gën nga am cawarte. Fi mu ne kër goo fa dem léegi, dama jëlale kilifa ga, waaye ñaaju ca kër ga sax daanaka xajatuñ foofa, ndax dañ fay fees del, ndax kenn ku ne da nga gis nga fi sa bopp. Loolu moo tax lu am solo la daal.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci question boobu nga xam ne laaj nañ la ko, nga indi ci tontu lu am solo, lu leer, ak loolu nga xam ne leeral nga ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Xanaa ñu dem ci question bu am solo rek, mooy nit ñi bu ñu ñëwee fii ci Poroxaan, li ñuy jublu mooy siyaare si, waaye xaj nañu bari ci ñoom ci ñàkk a xam dina tax ba ñu réere melo siyaar. Waaw, ba tax ñuy ci dugal yeneen ak di sos yeneen. Ñooñu nga xam ne dañoo ñëw ngir siyaare, yow noo loo leen di wax ne noonu lañ war a siyaare?
Ku fi ñëw daal nga waajal sa bopp te sellal. Am na suñu affaire sama mag gisoon naa mu mosoon a bind ay bayit yoo xam ne isa zurta al adaba wa sidqa faltazim. Dama naa ci la waaw.
Booy siyaare Maam Jaara, na nga taqoog sellal ak Ak dëggu.
teggin.
Ndax barab boo xam ne bii da nga fay dajeek Xaadimu Rasuul yombul ci kaw suuf. Te moom ci boppam moo wax ne ku ñëw ci barab bi, boo fi ne jàng mu fekk la fi wala nga fekk ko fi. Te loolu fii rek lañ mës a dégg fu mu ko wax. Murit nag fu mu yëg ne dana fa dajeek sëriñ bi, bu fay dem war naa waajal boppam bu baax a baax. War naa ba waajal boppam bu baax a baax a baax. Ñaareel bi itam, siyaare ci lislaam itam dafa am aw yoon. Booy siyaare ku mel ne Maam Jaara, boo ñëwee te da ngaa war a làmboo ay teggin yu mat sëkk, col col mu baax, teewlu bu baax, ànd ak wegu. Boo dikkee itam, boo nuyoo ba noppi, loolu lépp am na, te loolu mooy sunna. Boo ko nuyoo ba noppi, ñaanal ko njëgaluk suñ borom, yërmandeem, yooyu yëpp gën a dotti ko ci moom. Ndax ñaan kenn du ko weesale kenn. Bala ngaa def dara danga ko war a ñaanal ba noppi. Boo ko ñaanalee ba noppi nag, door a ñaan Yàlla mu defal la sa bëggu àdduna ak sa bëggu àllaaxira ci barkeem. Waaw, def naa loolu mooy sunna. Melokaan yi wuute nañ ci, waaye am na melo woo xam ne wii moom boo dikkee itam jublu ca penku ba fa tolloog bopp ba, nga ñaanal ko ba noppi, dem ca soowu ba, ñaan ci barkeem itam, Yàlla defal la sa bëggu àdduna, sa bëggu àdduna ak sa bëggu àllaaxira. Waaye nag na fekk itam nga waajal sa bopp ci noonu ñu ko waxee woon. Boo duggee itam nga ànd ak respect bu mat sëkk ak wegu gu mat sëkk, te teewlu nag bu baax a baax a baax, te yëg ne itam fii kii nga jàkkaar lool, nga xool fi ko Yàlla tollale ak fi mu jaar ba Yàlla cëral ko lii mu ko cërale. Yëg-yëg boobu it boo fa duggee war nga koo yëg. War ngaa yëg ne itam ki ngay dajeel fii muy Xaadimu Rasul, li ko Yàlla may ak li ko lislaam jaral ak lim daj, loolu lépp defe naa ku ci bàyyi xel, boo dikkee ci barab bi doo war a mën a am yeneen yëg-yëg wala ngay am comportement yoo xam ne yi comportement yu bon la. Waaw, kuy fekki Maam Jaara dal wala nga di fekki Sëriñ Tuubaa, war ngaa waajal sa biir, war waajal sa bitti, war nga ànd ak wegu, war nga àndal ak worma. Ziyaar bi itam war nga koo dëppale ak sunna, ndax sëriñ bi mëneesu koo defal lu dëppoowut ak sunna. Waaw, loo koy defal rek war nga ko. Kon nag siyaare ni ñu koy defee ci lislaam, ku ñëw ci barab bi noonu nga ko war a defee. Te loolu koo def itam, boo ko ñaanalee ba noppi, ñaan ci barkeem nag sa bëggu àdduna ak sa bëggu àllaaxira, te def ko ci defin wi ñu la wax, danañ rafet njort lool ci ne li nga fi doon wut si da nga dajeek moom. Waaw, kon loolu daal na ci nit ñi bàyyi xel. Ci fan yële itam dégg naa jenn kilifa di wax ay dikkiin yoo xam ne yii am na nit ñu koy dikkee ci barab bi, muy wax ne war ngeen a wax ci yu demee noonu, ci xeeti yére yi ñu fi indi ak yu mel noonu. Ndax am na ñoo xam ne yi ñu fi indi du doon yu am solo yoo xam ni sax ñaare nit ci biirum néegam rek la koy génnee. Lu mel noonu nag defe naa yelloowut ak ñu di ko indi fii ci barab bi. Ku fi ñëw war ngaa tànn la gën, la gën a sell, la nga xam ne war naa mën a nekk ci bitti, nga di ko fi andi. Waaye am na yoo xam ne itam yellut ñu di ko andi feneen sax, waxantuma la ak ci biir barab bi. Kon nag ku fi andi am kodd wala leneen lu mën a doon itam, na nga xool ba xam loola lu fi war a nekk la wala lu fi wërta nekk. Loolu lépp bokk na ci teggin yi nga xam ne moom lañ fi war a sàmmonteel. Xat-xat loo beeg ñàkk jub, ñàkk jub, njubadi yi nga xam ne moom la ñuy seetlu ci biir itam, yooyu itam ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Ndax barab yu tedd yi, loo fi def ci topp Yàlla fi lay gën a baaxee, fi lay gën a kawee, fi la yool bi gën a baree. Waaye loo fi def ci safaan it fi lay gën a doye waar. Kon nag ku fi ñëw ku ne na nga bàyyi xel loolu daal. Jaamu Yàlla daal lañ fi woote. Ku fi ñëw te li màggal si andi la fi, dangaa war a sax ci jaamu Yàlla li nga fiy nekk lépp, di teewlu bu baax a baax a baax, di Julli ji waxtu yu juróom yi ci jaam ci jumaa ji, di def bernde yi sa kem kàttan, di def ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jàng xasida sëriñ bi, di yittewoo daal lépp lu baax diirub màggal gi li nga fiy nekk lépp. Ndax boo fi jógee itam nga mën fee tàmmee loo xam ne lii dana mën a ginnaaw Maam Jaar royteef la, Xaadimu Rasuul royteef la. Ku fi ñëw ku ne nag war ngaa nafaraat seen jikko yooyu. Boo demee nag wut ci yóbbal bu doy ngir na nga meloon nag nga gën a mën a soppiku, gën a mën a jëm nag ci yoon wi nga xam ne itam moom la Yàlla gërëm. Waaw, loolu daal ci defe naa ne ci sama gisin ak sama xalaat bu gàtt ak sama ñàkk teewlu, loolu defe naa daal ku ko def mën nga fay jële yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira.
Kon sëriñ bi, ci turu Al Azhar Touba, ngi lay dellu di la sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu guddal saw fan, may la wér, yokk sa xam-xam, yàggal la fi lool ba li nga yéene ci lislaam lépp nga def ci lu kawe sa njortu ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasul. Yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, loolu moo nekkoon plateau bi nga xam ne nii ñu ngi ko doon seq ak al imam Cheikh Serigne Cheikh Bousso, muy imaamu masjid Poroxaan. Ñu doon waxtaan ci dëkk bi, waaye waxtaan ci ki nga xam ne nii moo tax ñëpp jóge fépp ci réew mi ak bitim réew ñëw di ko siyaare si, muy soxna Jaaratullahi Mariam Bousso. Di sant mboolem mbokk yi nga xam ne nii ñoo nekk ci bitim réew, di ci beral ak cant nag sunu wóllëre ku ñuy wax Serigne Serif Sarr te bokk fii ci kër gi. Xam naa xelam yëpp mi ngi ci dëkk bi moom, waaye mënta ñëw, waaye rek ñu ngi koy fàttaliku fii ñu toog, di fàttaliku itam soxnaam soxna Aana ak ay doomam yëpp, ndax waa Sëriñ Moustapha Bachir mooy sëriñam. Xelam yëpp nekk fii ci Poroxaan, loolu leer ñu, waaye nag Yàlla def mu xaw a sori ba teewut ñu koy teewal fii di ko fàttaliku moom itam. Di sant Sëriñ Daam Xuma mi nga xam ne ni moom lañ àndaloon, moom itam mu teewe woon waxtaan wi, waaye itam di sant Sëriñ Thierno mi nga xam ne ni moo nekkoon ci caméra bi, di sant Sëriñ Chouaïbou Mar mi nga xam ne ni moom moo doon monté vidéo yi nekk ci technique bi. Di sant ñëpp daal ci gàttal, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.